Mbaye, ñoo
Ñu ngi màggal bu baax, gaynde.
Tey ñëwal fekk la fii nga xamante ne tey si sargal Aziz Niane, ñu fekk la ngay nekk ci préparation yi. Tey noonu la koy dundee avant li nga xam ne mooy sargal bi?
Waaw, donc damay remercier rek Talla, parce que suñu rakk la, bokk ci ñun, dëkk fii Jaxaaw Lew na ma foowee seen kër. Donc su ma koy gis mu dem ba ci biir aar ñor ko, mu nekk ci biir, donc di preneur de son bu mag, donc di nekk ci ay réalisation yoo xam ni macha Allah, tey soo koy tudd fii, donc moom mi ngi ci ginnaaw di ko gérer lépp, di wut expérience. Donc su demee ba ci biir organiser cosaan bu mel nii, parce que lii raar na ci koñ bi mu ko organiser nag. Muy non, muy lew na. Comme xam nga, parce que dafa am Jaxaaw suuf, dafa am Jaxaaw lew na. Moom dafa nekk nii lew na, parce que man boo seetloo suñu kër ngi ne le, mais fii nii yëpp dig digal bi lew na la. Mais mën naa wax ni c'est une première, donc moom mu organiser fii cosaan. Donc man xaaruma sax mu woo ma, dama xam ne ci laa bokk. Su avancé ñu gis ma ci, dafay gën a rafet. Mais su bonee dañ ne pourtant ci quartier boo xam ni ay artistes ñoo fa dëkk, ay ndaanaan ñoo fa dëkk, mais pourquoi jox ñu ko benn coup de main wala affaire yu demee noonu? Donc raison pour laquelle ma gën a ñëw. Bi ci topp nag mooy que mu delluwaat buum ca mboy mboy ga. Su ne Abdou Aziz Niane la ko parrainé, mooy dafa wàcc, mooy que moom Aziz moo ko yoroon Soleil Levant Junior. Mu nekk, mënuma imaginer sax boobu, gis nga, nekk xale bu ndaw, nekk boy bu ndaw di liggéey ba tey mu toll fii mu toll ci expérience am, di def lu mel nii, te dafa bëgg di ko def chaque année, tuddee ko Aziz. Looloo tax sama teewaay, jàpp ci liggéey bi, taxaw ci ba mu réussir, muy réussitu ñëpp, waaw.
Tey nan ngeen di waajalee tey bés bi?
Waaw, bés bi gis nga xale yi ñoom commencé nañu, takk nañ góoko yi, def nañ maquillage yi, maire yi, paa yi, jeunes yi, ñëpp génn nañu jàppale xale yi, ñu def baxa yu baax, def ay kawas, def marakis, tey leket, yaa ngi dégg, defar yaram yi ba mu baax daal, fas yéene génn. Bu ko defee koñ bi yëpp génn, ñoo xam ne lii cosaan la, parce que cosaan dafa nekk loo xam ne dafa doy waar. Donc yëg-yëg la, te lépp aar la. Te donc moom ci boppam Talla nee na bëgg na chaque année di def lu mel nii. Donc loo gis rek ci benn lay commencé, bu ci ñëpp jàpp nag du mën a sotti. Waaw, looloo tax ñun ñëpp fas yéene ci àndandoo pour mbir mi am riir tey.
Waaw, dafa jooy mu yàq bés.
Su ko jaree, su ko laajee rek tey, su laajee jooy ñu jooy, su laajee onk ñu onk, su laajee fecc ñu fecc, su laajee tëb ñu tëb. Ñun ay artistes lañu. Waaw, dafa lu nekk ci ñun la. Donc su yëngoo rek day yëngu, ñu ànd ak moom. Waaw, loolu Yàlla def na ko, mais lu may jooyloo yombul nag. Mais lu ma am yëg-yëgu jooy rek, waaw, day ñëw, ndax man ñaari façon jooy laa yor. Waaw, damay jooy jooyu comédie, mais damay drame. Maanaam su ma bëggee jooy ñi ñi jooy, non, damay jooy ñi ñi jooy. Su ma bëggee jooy ñi ñi reetaan, damay jooy ñi ñi reetaan. Loolu suñu borom defal na ma ko, waaw.
Tey duñu tam duñu pare te duñu wax ci actualité li nga xamante ne mooy cinéma tey. Ni mu mel tey, noo gisee cinéma tey bi, surtout côté yi nga xamante ne mooy côté ñi def ñu wane seen i awra yooyu, tey noo gisee?
Mooy li may wax rek, du ma leen blâmer, parce que xam nga sëñ bi, ñun dañu dëkk ci dëkk boo xam ni dañu gëm Yàlla sunu borom moo ñu sàkk, mu boole ñoo ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mag ñu baax ñi fi nekk, ay ñaari gor jur ñu. Xam nga y a de ces choses yoo xam ni war nga ko di xool, di ko bàyyi xel bu baax a baax, parce que xam nga suba moo tax, suba du añ du reer, mais lu mat a sédd la, parce que demee lii dafay jeex, demee lii yëpp après ay nettal lay doon. Demee da ngay am 70 ans, da ngay am 80 ans, say doom dañuy màgg, xam nga. Te xam nga jigéen mooy jur wàlliwu, mooy jur sëriñ, mooy jur lu nekk. Donc kon war na warmal boppam, war na xool bu baax ci lu muy def, parce que lii yëpp ay mbiru àdduna la rek. Ku ci nekk di nga dem ba ne tolloon naa ci, comme tolloon naa ci nag dina la ci fekk, tel cee jóg balaa tolloon naa ci di ñëw. Man loolu laa am jàngat bi quoi, que gis ne tey je suis jeune, samay cër fu ma woote ñu wuyu ma, mais demee peut-être mën naa bëgg a wax du ma mën a wax, wala ma bëgg a dox du ma mën a dox. Donc kon li ma liggéeyoon mu nekk ndaw dafa war a rafet ba nga xam ni ñiy doog a jóg suñ ci xoolee rek li leen di motiver. Mais nañu xool kaawu Daaray Kocc, ku bëgg aar tey Yàlla ak Daaray Kocc moo tax ñoom yàquñu ko, te joué nañ fi lu nekk, indi nañu thème bu nekk te demewul ni. Pourquoi gars yi bëgg a ñëw teg lii?
Gisoo ne tubaab bi la ñu bëgg a toppal?
Non, tubaab bi mënuñoo mel ni moom. Ñun xoolee, on est des Africains, der bu ñuul lañu yor, am nañ xam-xam nag, comprendre nga? Sinon bu ñu jaawle ñaar, Yàlla binta yemalewul, comprendre nga? Tubaab dafa am lu ko Yàlla may, Moom culture am, am gëm-gëmam. Yàlla dogal bokkuñu gëm-gëm boobu. Kon ñun suñu royee ci tubaab bi rek, mën nañ roy ci tubaab yi, mais ci leneen. Roy ci tubaab ci technique, roy ci tubaab ci expérience, yor ci tubaab ci nu mu respecté doomu aadama, roy ci tubaab ci que donc su la waxee lii la, lii la, su la waxee du lii, du lii. Man toog aspect yooyu mën naa ko jël, mais à part loolu aw ma ban amul ban aspect bu ma mën a jël ci tubaab, parce que bokkuñu diine. Yàlla ji ñun ñëpp ñoo ko bokk, mais biñ ñu tànnalee ki ñuy tànnal, donc ñoom c'est que gisuñu dafa am différence. Comprendre nga? Mooy que ñun mënuñoo bokk, mënuñu bokk, mën nañ bokk bëgg-bëgg, mais bokkuñu xalaat te bokkuñu gëm-gëm. Ñoom li la seen religion may ñu koy def, suñu religion ñun may ñu ko ñu koy def. Même ku ko ci xam di ko def, man mën naa xam di ko def, mais xam naa li may def du yoon te sama religion mayu ma ko. Demee engagement bu ma ci mën a jël rek man la. Donc te tubaab yi, bu ñu fàttee, parfois ñoom gars yi dañuy réer, bu ñu royee ci tubaab yi dañuy réer. Tubaab boo demee seen cinéma, ñu ngi ci technique, ñu ngi ci ay matériels yu sophistiqués, ñu ngi ci nan la ñuy mettre dans les très bonnes conditions les acteurs. Comprendre nga? Gars yi ñu ngi ci foofu, nan la ñuy def am ay hours, xam nga, am xaalis, xam nga, gérer seen popularité.
Am ay cité cinéma quoi.
Am ay cité cinéma nga xam ne yow doo sonal kenn, ci loolu la gars yi nekk. Mais roy ci tubaab ay lan? Parce que ay jeux yoo xam ni non, kaay ma foon kii wala kii yéeg sa non, dafa am yoo xam ne c'est insensé. Man bokk da man dama part personnel dégluwuma ko, du ma ko def, te fi ma bokk duñ ko def, waaw, franchement.
Tey lan nga mën a témoigner si li nga xam te ne mooy Aziz Niane aussi?
Ziz nit ku baax la, nit koo xam ne tey lépp lu ma xam ci aar, Yàlla ak Samba Ndiaye, ah donc ak Cheikh Ndiaye. Donc moom lim ma yor ak li mu def ci man, kenn def ko ci man. Parce que en 98 dama sama xarit boobu Kader, Yàlla na Yàlla yokk leeral, xare ko àjjana, ci la ma jël, jàpp ma ci loxo, yóbbu ma ci Aziz. Boobu ñu ngi yor Soleil Levant Junior. Kader sama tolof tolof.
Tolof tolof.
Ok, sama meilleur copain, sama meilleur ami aussi. Donc moo ma jël man, dugal ma ci aar, ñu nekk ci di ci liggéey, di ci liggéey boobu ba léegi bàyyiwuñu benn yoon. Ñu ànd fu nekk, jouer lu nekk, def lu nekk, ba Yàlla dogal moom nekkatu fi. Tey ba léegi nii maag Aziz, waaw, Kader ci boppam, ba léegi nii tey maag Aziz ñoo nekk di liggéey. Moo li mu def ci man bëri na. Tey su ma amee sañ-sañu diriger benn affaire, wala su ma amee sañ-sañu nit teg dara ci aar, ma teg ko, Yàlla ak moom moo tax, parce que loo daanul taalibeem rek mënoo doon sëriñam. Te gis naa ne fi mu toll nii aar bi bëri nañu ciy faw, bëri nañ ñi koy fowee. Boo ne nii rek nga la artiste laa bëgg a doon, xaar ma ñëw toj fi, xaar ma ñëw toj fi, teewul kenn. Aar da nga koy dund, aar da nga koy jàng, aar soo ko mënee ba pare da nga koy téye. Ok, boo ko tarbee ba mu ñëw da nga koy téye, nga xam ne li nga jàng woon ñëw na ba dugg, léegi nag da nga koy téye. Fuñ la fëgg nga génne, fuñ la fëgg nga génne, ba pare boole di jàng. Man nii dañ may wax ni mais Mbaye, pourtant mën nga wut troupe, comprendre nga, mën nga enseigner ay affaire wala gérer ay affaire. Man leen man damay jàng, pareegu ma. Ñoom dañuy tiit. Effectivement man leen damay jàng, pareegu ma. Su ma paree rek di ngeen ma gis ci yenn yooyu. Noonu la demee.
Tey ak Soleil Levant, tey kan nga si gën a kan moo si sa idole si art bi?
Waaw, non, xam nga man avant Soleil Levant dama doon seetaan par exemple Daaray Kocc, mais Daaray Kocc damay jël Babou Faye bàyyi li. Donc buñ demee ba ci biir nga dem Saint-Louis, damay jël Père Golbert ak Père Mansour. Bu ñu demee ba ci biir Dakar daan nañu jouer, dafa am benn, ñoom dañoo amoon benn troupe boo xam ne macha Allah, donc dama leen di fàtte, ñoom lay Pythagore, waaw, ñoo joué Billy Boy quoi. Billy Boy am na ak Lay Pythagore, waaw. Donc ñaari acteurs yooyu, Lay Pythagore, pièce am boobu mu joué daf ma neex, daf ma gën a initier ci art, ma gën ko bëgg. Donc gën ci bàyyi xel, xam ne lii métier la quoi, xam ne kii liggéey la. Su ma toogee ci écran bi di seetaan boy bi di liggéey comme Billy Boy li mu doon liggéey noonu, ma xool ko, damay xam ne lii il faut nga am may, il faut nga am don ba pare, il faut nga jàng ko. Ma ñëw xoolaat Lay Pythagore nu mu incarné rôle bi, ah, incarné affaire bi mu nice. Ma ne daal man lii dama ko gis quoi, il fallait que ma def ko. Donc boo ñëwee Soleil Levant nag, donc bateau benn capitaine la yam, capitaine bi Sanex moo ko takk, te yoon la mu takk ko parce que dafa ñëw fekkoon aar, donc am fu mu yem.
Donc yàquñu ko, mais dafa am fu mu yem. Mais bu mu ñëwee ak Soleil Levant, ku nekk indi sa benn style, ku nekk indi sa benn style, ñu relever défi, relever défi ak affaire bi yégal ko ci kaw. Donc Sanex tey mënoo di wax aar te doo ko tudd.
Mais tey Sénégal boo doon choisir meilleur comédien sénégalais si mu jamonoy Sanex ba jamono ji nga xam ne ñoom waaju baax ñu jàng, tey koy jox?
Sanex laa ko jox.
Kon Sanex moom mënoo la mun ñoom ñëpp.
Du seen morom. Facettes yi bokkuñu sax, facettes yi bokkuñu. Su ma jëlee jox Sanex ba pare, ah, su ma retourné, du ma dugg Kaolack, du ma dugg Dakar, du ma dugg Matam, dama koy joxaat Ablaye Diouf. Waaw. Non, man aar laa lay wax nii. Man waxuma pour toucher ma Samba, waxuma pour toucher mag.
Est-ce que ne boo nee Ablaye Diouf, am na xale yoo xam ne xamuñu si Ablaye Diouf.
Waaw, mi ngi noonu. Xam nga, tey mën nga ma wax rek, ma ne la soo ne ma capitaine Thiès, sama naan la jox ko Sanex. Soleil Levant, boo ne ma kan nga ci teg, dama naan la jox ko Ablaye Diouf.
Après ngañ nga siy teg.
Serigne Ngañ nga ci teg, mooy Ablaye Diouf. Serigne Ngañ mooy Ablaye Diouf. Ba pare nag, après ñu xool ñeneen. Te ba léegi tuddaguñu kapo yi de, ferñeent yi génn guñu, ñoom Messi ñiy génn di laal laale tas match bi. Dosé ngi nii toog, man kenn du fa sama kanam.
Yaay Neymar.
Non, man maay lépp. Man utuma tur, man maay lépp. Waaw, man fu mu dëgëree maay ñëw sànni ci xorom, mu libre daal, ku nekk jël li nga moom.
Mais tey li la tey ba nga dugg si art, li la si gën a metti lan la?
Waaw, ñi yóbbu la foo yeggul, loolu moo ma metti.
Li la gën a metti loo xamante ne tey def loo lañ la ko wala nga bëgg ko def te defoo ko tey si art?
Ci jeu.
Gën a metti.
Non, gisuma ko de. Non, amagul de, amagul.
Kon sant Yàlla.
Parce que man duma acteur buy wax di choisir rôle. Durant et pendant liñ ma gis ci écran bi yëpp, sama troupe muy Soleil Levant, suñ ma joxee rôle, xool ma. Parfois sax ñu laaj ma, metteur en scène bi na ma te ma laa yóbbu fii wala ma yóbbu la fii, ma ne ko xoolal rek foo ma yóbbu yow, parce que fu mu ma yóbbu rek mu yaakaar ni foofu la. Waaw, mi ngi noonu. Mais man mënoo maa joué loo bëggu, mënoo man, maanaam mënoo maa joué loo lu ma bëggul joué, ma joué ko. Non, loolu du ma ko def. Su ma ko sentir rek, dama naan la sentir ma ko, waaw.
Tey léegi ñu commencé affaire bi, tey lan nga ñuy waajal tey?
Waa, tey dañuy fecc gumbe, ah, fecc ndaw rabin, ah, jànk ji génn leen, ah, yaaba composé ji, ah, def jam, ah, buur bi génn, mbañ géwél bi ànd ak moom. Yaa ngi dégg? Donc ñu def cosaan daal, ñu def cosaan ñi ñu xam ni donc ñun suñuy valeur. Xam nga, fii ñëpp ay jeunes lañu, ñu fi nekk alentour bi ñëpp ay jeunes lañu, mais dañu gëm cosaan, parce que cosaan ñoom maam la. Waaw, cosaan ñoom maam la. Te bu ñu soloo ba pare ba génn, da ngay xam ne lii aar kese la, aar donc ko mën. Xool fii ni mu yaraaxee, gaa yaa ngi ci pour parler yi, gaa yaa ngi waxtaan, gaa yaa ngi nangam sangam ak lépp. Mais tey ci kanam tuuti da ngay gis ni gaa yi aar moom moo leen ñor, te cosaan moom moo leen ñor. Loolu dafa nekk loo xam ne nag kenn mënu ci dara.